Tukki Tribune yéene kaay ne moom président indi na ay gindi ci tukkeem yooyee ca diwaanu Kaffrine gale ak ca Kédougou. Ah waaw, parce que démb day ca conseil des ministres ba, waaw, Macky Sall xam le ne kon tukkeem gi la dara waral ko lu dul wàllum koom-koom, motif économique la. Le Soleil yéene kaay ne dëgg la, parce que Macky Sall ci boppam kon dafay dem nag inauguré hôpital Thierno Birahim Ndaw ca diwaanu Kaffrine gale samedi ji di ñëw la. Tribune yéene kaay ne xaayaar ku dégg séeréer doomu géwél day dégg daaj. Waaw, dama ne président Macky Sall deful dara ca Kaffrine gale ak ca Kédougou lu dul wàllum politique dong la, politique kese la ak élection locale yi nga xam ne kon maanaam ñu ngi dikk ni lee élection locale yooyu. Yéene kaay des média gi nee na Khalifa Sall day, waaw, xabaar bi nga xam ne moom lañ ko waxal démb noonu daal dina koy weddi. Ah waaw, Khalifa Ababacar Sall nee na may xamal waa réew mi ak waa bitim réew, di xamal militants yi ak soppe yi lée ak alliés yi ñu àndal, waaw, ne xabaar yooyee nga xam ne moo fi ji démb du dëgg, information yu fausse la, jógeewul ci man de, waxuma ko. Waaye nag lu jëm ci wàllum élection locale yooyee, ñun de am nañ yéene bokk ca benn ñaar, waaye jaare ko nag ci ab coalition bu rëy ci biir opposition bi lée. Tribune yéene kaay ne moom Khalifa Sall day waajuram mu jigéen moo fi jógee de démb, Adja Awa Niang, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la buñ jullee tey tisbaar 15 heures la ñu koy waajal na ci jumaa juma ga nekk ca diwaanu Grand Yoff. 24 heures yéene kaay ne doom ja Khalifa Sall day daal dinay weddi waa l'Observateur de. Ah waaw, laas ne dama ne waa l'Observateur ci boppam béton la ñu yor, du béton, parce que audio lañ leen jox fu Khalifa Sall di waxee. Maa la ko wax. Critique yéene kaay ne en tout cas lu jëm ci wàllum Thiès, muy commune ba wala ville ba, waaw, xeex ba day dana mel ni tulleeg man la ci élection locale yi laa la wax. Élection locale yooyu, évidence yéene kaay nee na Tivaouane mbaadu dañoo woon ginnaaw seen maire ba Ablaye Ndiaye Ngalgou dey, moom la gars yi investir day, te waaja tamit daal dinay song Mamadou Sy Mbengue mi lée. Alerte yéene kaay ne maire bu Guédiawaye day, waaw, Seydina Fall Bougazelli mbaadu candidat la ngir remplacer Alioune Sall kon ca ville ba, ñoom la rek. Alaaji Malick Gakou day ak partem ci Tribune yéene kaay, waaw, daal dina ñuy naxarlu batam batamee gaawantu gi nga xam ne nguur geeg Macky Sall mi le kon moom lañ def, waxtaanu ñoo kenn, diisoowu ñoo kenn, rek daal di jàpp kon data bi élection yooyee. Alaaji Malick Gakou ne ñu ne den ni waay ñuy caxa-caxatee kon di dogo dogotee kon Ndakaaru ngaa jël joo. Waa grand parti day, waaw, nee nañ Macky Sall ak waa këram nag nañ góorgóorlu bala ñu waxtaanee woon kon te dialogue ba ba juboo ca point yooyee daal buñ ca chargé dara ba dara booloo jeex laa la wax. Évidence yéene kaay ne madame Xuma day Maïmouna Sissoko, waaw, daal dinay def nag lu kenn mënul, maanaam jubóole Moussa Sy ak Mbaye Ndiaye ca Parcelles Assainies, maa la ko wax. Njiital kër gii ñu dénk case des tout-petits, waaw, nee na mënuñoo gagné ci xiiroo ak wàllum ngaayoo. Source aané traite ba dugg na de di luye seeni récépissé ci élection locale yi, maanaam daf cee am ay parti yoo xam ne day mësuñoo bokk ci ay élection, mënuñ laa indil ñaari nit sax, cabine téléphonique mënuñu koo fees. Waaw, élection yi daal la ñuy xaar di luye kon seeni récépissé. Eh way Samba, dama ne la looloo amoon 2014 te loolee nag 2022 gi la nar a gën a bëri, rawatina nag caution bi nga xam ne dañ ne ku ko amul doo dem ci ay élection. Doy na waar li doy waar kay. Le Quotidien yéene kay nee na coow li nga xam ne moo fi amoon ci weeru mars, waaye M2D nee nañ complot nguur gi la, looloo rey 13 ci ay doomu aadama laa la wax. La ilaha illallah. Réew mi Quotidien ak 24 heures yéene kaa ne xale M2D yooyu, waaw, nee nañ luy ñi Macky Sall la, Macky Sall le seul coupable laa la wax ci li xewoon kon ci weeru mars. Critique yéene kaa ne waaye nguur gi joxe nañ seen version, M2D joxe seen version, léegi kan ngay gëm? À quelle version se fier? Looloo jar a laaj. Sur Quotidien ne coowal Ousmane Sonko la day, waaw, waa M2D door nañ tuuma sànni karawaas, parce que nee nañu luy njiig Macky Sall njaak ak ay ministre am défense Sidiki Kaba, intérieur Antoine Diome ak justice gi la maître Malick Sall, ñoom la booy benn ñaar la nit mënul nangu tamit inacceptable mooy jël jaasi lal ko ci ndoddug opposant ne ko doo pousse doo passe, sous contrôle judiciaire ba la épée de Damoclès. Vox Populi ne waaye M2D day, waaw, Macky Sall la ñu jàmbaaraamu tuuma ba noppi nag xam le ne plainte yi dana génn de, 50 page ak la ñu bind, jàmbaaraamu tuuma président Macky Sall ak ministre défense am intérieur ak justice attaque der yi, waaw, parce que ñoom jàpp nañ ne Macky Sall day raye mar di tali, waaw, opposant politique yëpp rey na leen, day gëmm di dóor laxatu ci ginnaaw yi milice yuy def terreur musiba mbaaba kumba, discours yu ñaaw rayante leen. Lii la Macky Sall xam te moom la def. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo ca laale ak ña santaane, waaw, ba ci nguuru Sénégal gi lée danañ leen yóbbu ci tribunal yi nekk ci biir réew mi yi ñu bokk fii ci biir Afrique, ba ci wàllum bitim réew, ba ca cour pénale internationale la wax di CPI. Yéene kaa gi ne activiste yi day jug nañu de, maa la ko wax, ay missile kay lañ yor, rawatina nag ci wàllum góor jigéen yi lée. Yéen député yi moom ñu ngi leen di xaar ba ngeen voté fi loi naan da ngeen di daganal góor jigéen ci Sénégal gi lée, parce que amul benn réew Afrique bu mën a wax waa France Ne leen dugal leen wàllum polygamie, góor mën naa takk ay jabar seen constitution. Loolee pays africain ñeme nañ ko wax waa France. Kon tubaab bi uy activiste yi yemuñ ca dee, parce que nee nañu yow avion bi lee ab président boo xam ne da ngaa nekk ci réew mu ndóol, boo añee doo reer, waaye yow mënoo nuroo dund ak say naataangoo yu nekk ca France wala ca Canada gële. Macky Sall mënoon naa jënd avion bu tolloog moom. Waa grand parti ci tribune yéene kaay day waaw naqarlu nañu njënduk avion bi lee ak fii réew mi toll nag rawatina. Waaw, Seydou Gueye, porte-parole APR, ci la Soleil yéene kaay ne dama ne gis nga avion bi lee question souveraineté la ak wàllum kaaraange président bi di sécurité. L'Observateur ne suñu ministre économie day di Amadou Hott, waaw, wax na lu bare bare sax, daanaka lépp kay ci lu jëm ci wàllum avion présidentiel bi lee ak ëllëgu avion bi nga xam ne dinañu ko jaay. Amadou Hott nee na loolee saafara léegi mu am ca laa la wax. Wàllum koom-koom gi ci corona gi, plan recrutement bi ba ci wàllum yokkute di taux de croissance, lii lépp Amadou Hott wax na ko. Libération yéene kaay ne nguuru Sénégal geeg Prodac day condamné nañ leen de, danañu fay 1 milliard yu tëgës lëf ñaari fournisseur. Yéene kaay gi ne wàllum njuuj njaaj, waaw, musiba mbaa kumba bi nga xam ne Nafissatou Gueye da ko doon def nag ci Facebook bi di arnaque triandé, jàpp nañ ko de ñëw. L'Observateur ne Mamadou Diakha bi, xale bi nga xam ne moom lañ door balu fetal ba kon tegee gawaay day ka moom pistolet ba, waaw, xaalis su bëri ba mu yore woon, pistolet ba nga xam ne tamit amul woon permis de port d'arme ak liggéey ba mu doon liggéey ca poste yëpp waaja dellu si na ca. Le Soleil yéene kaay ne lu mooy 40 guddi day moo des ci Màkka gi. Waaw, mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci privé bi la guddi gu bët setagul lañ ne de, dara leeragul laa la wax. Laas ne ngir xeex wàllum ñàkku kaaraange ci làmb ji day gouvernement bi waaw ma ngay installé nag ab cantonnement wu jemi police ci arène nationale ca Yàlla. Moom daal bu dee lu jëm ci wàllum génie laak ak yeneen ak yeneen nañ koy saware, waaye suñu wàllum koom-koom gi ak pétrole bi, waaye nañ xam ne suul gaz du ko teree xeeñ de, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sénégal depuis ay at te amuñu nationalité, gouvernement bu Sénégal dana leen jébbal li nga xamante ne mooy nationalité Sénégal. Xibaar boobu nag ki ko fësal mooy secrétaire général bu ministère de la Justice ak représentant bu président du comité national bi nga xamante ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu réfugié.
Situation réfugié mauritaniens yi moo nekk ñi nga xam ne depuis pratiquement plus de 20 ans ñu ngi Sénégal. Ñu ngi Sénégal situation bu métti. Au début au nord lañ nekkoon, mais léegi ñu ngi fu nekk parce que ñooñu ñi ñëwoon dem nañ léegi ba am ay doom, ba ñooñu am ay doom, te ba léegi mënuñu wax ne ñii ay Sénégal lañ parce que amuñu kayit.
Si réfugiés yi dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a dellu seen dëkk. Ku bëgg a dellu dëkkam da nga koy faciliter parce que loolu droit am la. Am na ñoo xam ne aussi dañuy ne dañoo bëgg a toog fii Sénégal pour am nationalité. Ñooñu tamit dañ leen di faciliter parce que Sénégal am na projet de loi sur le statut des réfugiés. Projet bi dafa ne loi sur le statut des réfugiés dafa ne képp ku bëgg a toog fii Sénégal, bëgg a opter pour la nationalité, dañ la ko war a jox.
L'objectif du Sénégal est d'éradiquer l'apatride d'ici à 2024.
Ak 2024 que ñu apatride yi ñu jeexal ko ci Sénégal. Bu ñuy wax apatride yi nag moo nekk nit ñi nga xam ne amuñu benn nationalité.
Dogal bii ni mel boo gisee réew Sénégal jël ko mooy képp ki nga xamante ne da ngay dund ci biir suufam te amoo nationalité, ñu daal di la ko yombal d'ici à 2024. Mu am ndaje bi nga xamante ne moom lañ sumb fii ci diwaanu Saly Portudal, ànd ceeg Haut Commissariat des réfugiés ak direction des affaires civiles ak bu soo ngir xool naka la ñuy tëralee ab plan bi nga xamante ne dañ fiy jëlee li nga xamante ne mooy apatride ci réewu Sénégal.
El Hadj Mamadou Mansour, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax moom.
Ñu di ay Mauritaniens yi nga xam ne fii lañ nekkoon ci Sénégal, ñu war leen utal ay kayit feex 2024, noo ko jàngatee?
Yaakaar yi bañ a tas. Ndax yàgg nañu fi lool, ñëwuñu fi démb, ñëwuñu fi barki démb de.
Yàgg na.
Yàgg nañu fi lool, am na fi ñu fi am sa ay sët. Te promesse bi du lu may soog a dégg tey. Surtout fi ñu defee rencontre bi di Mbour. Parce que man xamoon naa sax ñi jiite woon seen association bi may def stage ci rajo Dunia Mbour ak Sud FM ay 2001 2002. Donc jàmbat bu ma yàgg miin la, bu ma yàgg dégg la, ak ay promesses yoo xam ni respecté guñu ko. Bii yoon xëy na ñu am ci yaakaar, ndax nit moom fu mu nekk ba am fa doom, am fa sët nag.
Fa nga dëkk.
War na faa mën a am nationalité.
Ci lu wér.
Espérons.
Si si.
Waaw, bu ñu waxee cas bi rek, sama xel day dem ci docteur Mama Moussa Diaw. Bi événement naar yi amee, ñoom ci nañu jóge Mauritanie ñëw. Yàlla dimbali ko, sutural ko ak HCR ba mu continuer jàngam ba ñëw université, ba tey jii docteur la. Mama Moussa moom moo bindoon benn livre, Les Châtiments, yi jagle ko mandian kii yi quoi, taalibe yi. Cas boobu moom grand, comme ni nga koy waxee rek, Sénégal sax ci ay loi am, su ma juumul, mais nañ ko vérifier, je pense que am na droit de sol. Xam nga droit de sol dafa lay jox sañ-sañ Soo juddoo ci réew mi, nga mën a am kayitu réew mi. Je pense que war nañ ko.
Lu war a mën a nekk.
Waaw, lu war a mën a nekk la quoi.
Voilà, xibaar bi moom du ñàkk dina yitteel lool njóobeen yi, muy njëgal ndawal li nga xam ne am na soo mooy dana amaat geneen ku yokkute, ndax yokku woon na ba noppi. Suñu mbokk boucher yi si boppam ñoom ñooy dànxaafu askan wi. La ko waral moo di abattage clandestin ba nga xam ne fàddug nag ñu tegul ci awul ci yoon, waaye it ndawal la nga xam ne mooy bawoo sa Tëngéej, ñu ne kon nag xaw naa dese naa aw ci yoon moom it. Naka noonu it nag ci boppam dafa xaw a manqué. Looloo sabab démb si am ndaje assemblée générale ñu yëkk seen kàddu di sàkku ci nguur gi mu dox ci lu nu mel. Basirou Niang moo jiite seen kuréel gi, ñu teewlu ko.
Nag yi amatulu, xamuñu lu ko waral. Ñii ngi naan waa Mali dañoo grève, ñii ngi naan waa Fora ñoo joteeg waa Mali, amuñu su lu leer. En tout cas boo demee Fora li nga fay fekk si nag bërul. Boo wëree Sénégal, marché yi nga daan dem doo fa fekk ay nag. Yàpp wi cher na, clandestin baa ngi fi sonal nañu, viande foraine baa ngi fi sonal nañu. Moo tax yàpp wi tey cher na, wax dëgg Yàlla, parce que ñun ay 2600, 2700 la nañ jaay. Tey dañuy jaay ba presque 3500. Solution bi ñu si bëgg mooy gouvernement bi jàppale ñu, defal xale yi ay formation, xeex clandestin bi, viande foraine ñu yemale ko Tëngéej, génn ay financement yi nga xam ne ñu ngi koy jox yeneen secteur yëpp, jox lu si bu ko defee xale mën a liggéey, ñu toogoon seen kër ma del si waat di liggéey.
Njëgal ndawal li, El Hadj Mouhamadou Mansour, bu amaatee gën a yokkute de moom du baax de.
Bon, maa ngi xaar ba gis yokkute bi. Parce que ñi doon wax am na lu leen metti. Mais benn partie la ci boucher yi nekk Sénégal. Dañu am benn partie bu ñu occupé ci Dakar. Te partie boobu, bul fàtte ni mat na léegi une semaine, 2 semaines, sàmmkat ya fa nekkoon amoon nañu tiraillement. Ñii gisee nii, ñii gisee nii, ñu doon demandé ñu yeesalaat wala yaatal fi nga xam fa la ñuy exposé. Est-ce que kon lu xew foofu ci benn zone boobu mun na répercuté wu ci Sénégal gi yëpp? Loolu question la. Parce que bu ñu gaaw a victimiser wu ñun consommateurs yi daal di valider yokkute njëgu yàpp gi. Nekk lu officiel te mun nañu wax non. Léegi ñoom li ñuy jàmbat muy li ñuy wax viande foraine. Maa ngi
bi nga xam ne moo jógee Tëngéej, au lieu ñu jaay ko sa Tëngéej, ñu ñëw di ko jaay si beneen abattoir.
Ah, mais Waaw, mais xam nga bu fekkoon noonu la demee, ñoom nag bi ñuy rey souvent yorewuñ ko Dakar.
si beneen commune.
Dañ ko yeb ci ay camion, jële ko Mali, jële ko Burkina Faso, jële ko Fouta, jële ko Kaffrine, jële ko Fatick, indi ko. Donc foog ñu waxtaanee ko mu bañ a nekk njëriñal benn zone kese wala benn localité bu jël décision. Parce que egguñu ci pénurie ay nag wala ay xar yu mën a tax Manqué wu fi ba tax ñu mën a yokk yàpp comme noonu.
manqué gu fi noonu quoi.
Comme benn association la wala benn localité la. Buy diingati yàpp yu bàyyee ko ci benn localité, lu tax ñu joxe information yokkute yàpp. Yàpp yokkoogu nañ bàyyi njëgg mu nekk foofu. Déjà li mu yokk dong diis na ñoom itam, dañuy jéem a négocier, xool ñu ñoom en tant que ay boucher ñu jéem a def médiation ci diggante sàmmkat yi indi nag yi foofu ci seen zone boobu. Après ñu xool itam ndax yàpp jóge Tëngéej dugg Dakar itam warut a mën a gàllankoor waa Dakar, parce que Tëngéej ci Dakar la bokk.
Te ñëpp ay consommateur.
Ñëpp ay consommateur lañ. Bu fekkee jaay wuñu ko ci façon bu clandestine. Donc moo nañ ko mën a waxtaane ci façon boo xam ni du tënku ci njëriñal benn association rek pour war a mën a yokk yàpp. Man gisaguma lu officialisé yokkuteel yàpp gi.
Ñu wutali sa Ziguinchor ak nag yëngu-yëngal yi nga xam ne moo daan faral di am sa kër docteur di l'hôpital régional ba, mu mel ni kon bàyyiwul njiit la, ndax nag Martial Coly bopp moomee jëlee nañu ko sa bopp l'hôpital ba, daal di fa andi keneen. Démb la dogal ba si ndajam conseil des ministres bi nga xam ne woote woon nañu ko. Ka ko wutu moo di Ndiambe Diop, moom moo nekkoon chef bu service administratif bu ay financier de l'hôpital Aristide Le Dantec. Ñu ànd Seex Abdourahmane Diallo.
Mardi bi ñu jënn la liggéeykat yu nekk ca l'hôpital régional bu Ziguinchor amal seen manifesté bu mujj. Waa FRAPP France Dégage, mouvement Y'en a marre ak it waa société civile locale soutenir leen. Liggéeykat yu centre hospitalier régional bu Ziguinchor doon amal ab doxu ñaxtu ci mbeddu Ziguinchor yi ngir réclamer ay meilleures conditions ci seen wàllum liggéey, waaye di dénoncer mauvaise gestion bu l'hôpital ba. Laata loolee nag bëri na ci ay grève ak it ay manifesté yi nga xamante ne ñoom liggéeykat yi amal nañu ko, dem sa ba séquestré ki nga xamante ne moo di directeur bu l'hôpital ba ci jamono ju ñu doon waajal feetu Pâques yi ñu jënn. Xëy na sa événement yu bëri yi moo tax ba autorité yi daal di jël bile décision bi nga xamante ne rendre nañu ko public mercredi bile. Martial Coly Bop nekkatul directeur bu l'hôpital régional bu Ziguinchor. Ki koy wuutu ci poste bile di Ndiamé Diop, nekkoon chef des services administratifs et financiers bu l'hôpital Aristide Le Dantec.
Kër docteur la ñuy desandi sa diwaanu Ndar. Toogaanu ñaxtu la liggéeykat yi l'hôpital régional bu Saint-Louis doon amal ni ki démb, gannaaw ba ñu tënkoo ci rek sous section bu SUTSAS foofee sa diwaan ba. La ñuy ñaawlu moo di doxalinu l'hôpital ba. Nee nañ nag dara awu ci yoon, waaye it nanu koy doxalee it ci wàllum koppar dafa desub yëngal te xel teey na sax, te lépp nag kañ sa joxoñ baaraam muy njiit la. Bokk na sax benn ndàmpaay lu nga xam ne nii prime la, ba fii kenn joxu leen ko mat nax léegi 6 weer ñu topp sa ginnaaw. Lu Mel nag nemmeeku nañu ko sax dem na bandi ay gàllankoor si doxalinu l'hôpital ba, rawatina si wàllum fajtal gi. Loolee sabab nag ñoom liggéeykat yi doon saamara toogaanu ñaxtu di sàkku ci nguur gi mu daal di dox ci lu nu mel balaa ëllëg béy di wéy mbuus. Wàllu politique lañu yàddu jëmale xabaar ba nga xam ne démb dañu ko yëkkati woon, wax ne kon kii di Khalifa Sall moom moo ko rek maanaam waxoon jëm ci amul benn kàddu gu mu yëkkati jëm ci kan mooy nekk candidat ci mairie ba. Moom nag daf ko weddi ba mu set, nee na waxul loolu. La mu wax moo di ñu ngay liggéey def seen kéem kàttan ba taxawal ab coalition, su ko defee jongante gox-goxaan yi ñu daal di say bokk. Moom bataaxal la génne, ñu ànd ci bataaxal boobee Fatou Lay Mbaye Diop.
Laata muy mat waxtu ngir Khalifa Sall yëkk génnub àdduna waajurum bu jigéen, mu fekk rek moom mu daal di def ab post boo xam ne day weddi ay kaddu yu ñu ne moom moo ko wax ci benn journal. Ba tax na journal boobu lay bind ci Khalifa Sall kaddu yu mu wax jëmale ko ci candidature bu mairie bu Dakar. Mu doon ay kaddu yoo bu fekkee dëgg la moo ko wax, mën naa indi ñagas-ñagas ci diggante max Barthélémy Dias mi nga xam ne moom déclaré na candidature am ci mairie bu Dakar. Ancien député bi la nag moom xaaru lu yàgg rek ngir daal di dakkal yooyu la information, jàpp na ne ay information yu dëgguwul la, duma tabb kenn ci wàllu candidature. Loolu moo doon titre journal bi. Khalifa Sall nag ne moom weddi na ko te weddi bépp kàddu boo xam ci lu jëm ci wàllu choix candidat bu coalition Taxawu Dakar ci élection locale yi. Ba tax na moom ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru di wax nag bëgg-bëggam ngir daal di bokk ci élection locale yi ak nag coalition bu mag a mag bu opposition bi. Khalifa Sall di ci yokk ne Taxawu Ndakaaru ànd ceex nag ay alliés dina gën a jublu ci déggoo ngir nag amal ay équipe yu mucc ayib yoo xam ne dinañ mën a yor seen projet de développement local. Loolu la xamle ci muru Facebook am.
Mu ngo kon nag Khalifa Sall leeral na ko, xel xalaatul ñu ne waa coalition Taxawu Dakar ñoom ci boppam duñu bokk ci jongante gox-goxaan yi. Bataaxal boobee jot na ko génne. Mu mel ni nag position yu ni mel dafay firnde ne kon ci biir coalition bi, rawatina jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, du leen du dul ay calcul politique yu nga xam ne ñu ngi ko ciy def. Mu di taxaw seetlu bu Fatou Abdou Ndiaye.
Moo joxe xibaar bi tey ji ci suba, xibaar bu jëm ci ne Khalifa Sall du jàppale kenn ngir mu samp ndëndam ci élection locale jëm ci mairie bu Ndakaaru. Lu ne mel nag wute lool ak bëgg-bëggu Barthélémy Dias bi wax ku ko dégg ak ku ko déggul ne fas yéenaa samp ndëndam ci élection locale yi ci mairie bu Ndakaaru. Lu ne mel nag di mel ne luy firndeel ne xaajaloo am na ci diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ci lu jëm ci mairie bu Ndakaaru. Waaye loolu mel ne Khalifa Sall weddi na ko. Li ko waral mooy ci ngoon gi la génne ab communiqué buy firndeel ne moom waxul benn yoon yooya kàddu. Moom njiitu Manko Taxawu Sénégal weddi loolu nga xamante ne tukkee na ci ëttu taskatu xibaar boobu, tekke di wax ne amul benn interview wala audience boo xam ne wax na ko lu jëm ci yooyu question. Lu ne mel nag mel na luy firndeel ne Khalifa Sall kon dafa bëgg a wax ne amul benn problème ak Barthélémy Dias wala boo ko nanguwu koo fësal. Kan kon moo am intérêt ngir fësal yi xibaar? Manko Taxawu Sénégal ndax dafa am malaise boo xamante ne mi ngi leen di bëgg a wutu. Lu mu ci mënti doon, laaj la boo xam ne samp nañu ko fan ñuy jëm, dinañ ci am lu leer jëm ci compagnonnage bi nga xam ne moo am ci diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ndax Ndakaaru moom day des ba tey doon bërëb boo xam ne xëccoo lay doon ci way politique yi.
El Hadj, ndax gëm nga ne kon Khalifa Sall war naa mën a taxawal ab coalition bu mat sëkk ngir ñu mën a wàcc ci terrain bi dem ci jongante gox-goxaan yi?
Mais Khalifa Sall dafa nekk président sax taxawal coalition. Bul fàtte ni élection législative yi, Bamba Fall moo nekkoon tête de liste am. Et xam nañu ni ba ci ay 2 heures du matin, 3 heures du matin la ñu soog a génne résultat yu Dakar, et tout le monde dañu jàppoon ci seen bopp ci ni liste bu Taxawu Ndakaaru moo gagné woon élection yi. Dégg nga, le lendemain li ñu wax sax que Amadou Ba moo tricassé affaire yi ci accusation seen diggante quoi, ñoom Mais ku nekk xamoon nga doole ji nga xam ne liste boobu amoon na ko.
jot nañ ko waxante seen biir.
En même temps mu nekk prison, ku nekk prison di contrôler liste bu mag teg ci bopp ba Bamba Fall, ñu doxal ba am rang boobu noonu. Bu nee maa ngi def ay calcul ngir boole parti yi nekk ci opposition bi, xel mun na ko nangu. Mënoo nag di waaj a taxawal coalition ak sa ay nattangoo ak sa ay nawle, kenn ci sa njaboot génn ni moom tête de liste lay doon. Mënoo bokk ak moom xalaat. Doogu ñoragul. À plus forte raison, xam nga Barth nekkul woon tête de liste ci élection locale yi ñu weesu. Soham Wardini moo gagné woon liste boobu ci mairie bu Sacré bu fi mu jiite Sacré Mermoz. Loolu benn la. Ñaare bi ci des, élection législative, Bamba Fall moo nekkoon tête de liste. Ci élection présidentielle yi, tête de liste bi Khalifa Sall tegoon muy Bamba Fall, moom rek moo ni woon du bokk ci élection présidentielle yi parce que amul confiance ci coalition bu Idrissa Seck. Et tey l'histoire l'a donné raison. Tey ñi demoon ci coalition boobu, gis ngeen Idrissa Seck fa mu mujj. Te dañu woon amul woon confiance ci listu Idrissa Seck ba tax Dafay neutre ci élection Donc yooyu yëpp bu fi amee, Khalifa Sall xam na bu baax kon calcul politique yi muy parce que li jàll lépp, histoire jox na ko raison.
Préféré neutre. Te dégg na ci lu ne.
Donc nag Barth sañ na moom li mu def ni moom candidat lay doon, sañ na ko, mais discipline parti ak discipline coalition booy seq ak sa ay nattango comme ay Malick Gakou ak ñeneen ak ñeneen, mënoo tëb tëb rek yow fële ni man candidat lay doon. Sañ nga ko nag, mais loolu Khalifa Sall mënu ci ànd. Loolu du débat bu ñuy yaatal sax, parce que Khalifa Sall mënut a valider candidature Barthélémy Dias, waxtaanee guñ ko. Alors tey Malick Gueye député la, Malick Gueye bu grand parti, kan la remplacer? Khalifa Sall. Di wane ni kon seen coalition boobu am na lu mu jur te parti yëpp gis nañ ci bopp. Donc ñoom pour ñu àndaat ci coalition, xel mun na ko nangu. Tey mun nañu ànd ak Ousmane Sonko, mun nañu ànd ak mouvement Gëm Sa Bopp, mun nañu ànd ak Déthié Fall. Léegi nag ñooñu ci wàllu politique, booy ànd ak ñoom da ngeen di toog waxtaane ko, togg ko ba mu ñor. Loolu laa gëm.
Siré Sy, le fait que Barthélémy Dias teel a yëkkati kàddoom ne candidat, lan la mën a yàq ci biir coalition Taxawu Dakar?
Waaw, mën na ko xaw a perturber tuuti, parce que yow boo nee da ngay woo nit ñi pour ñu dem coalition, kon ça veut dire que tànnaguñu kenn. Dañuy dem d'abord ñu dem tànn. Donc mën na am benn jeu subtil, moom la Mamadou Fofana doon expliquer sànq. Ça veut dire que mën na nekk ni am na koo xam ni bëgg dañ koo njëkk a déclarer candidat, parce que kooku peut-être que bu déclarer candidat, carte gi mën na lambert. Moom mooy Sonko, te parce que ñoom ñi ngi ak Sonko, te Sonko au cas mu njëkk leen a déclarer, su boobaa ñoom pour ñu mën a déclarer dafay xaw a doy waar. Loolu mën na nekk grille d'analyse. Beneen grille d'analyse bi mën na nekk ni Khalifa Ababacar Sall, comme moom dafa bëgg taxawal coalition, le fait que Diaz génn chevauché individuel mën na perturber kii bi. Kon dafay mel ni ñoom dañoo décider li ñuy décider pare, ne gars yi ñëw leen wàll yaan si. Donc loolu tamit lay bañ bu ñu demee ba ci ndi sërëx ba dem, d'autant plus que ñoom ak moom ak Barth li ñuy ànd ànd yëpp bokkuñu agenda. Parce que Khalifa Sall li ko gën a intéressé mooy présidentielle yi di ñëw.
Moo gën a intéressé.
Waaw, Barthélémy Dias li ko gën a intéressé tey jii fi ñu toll nii mooy local yi pour le moment. Donc da ngay gis ni ñaari grille d'analyse yëpp mën nañ ko mën na recevoir. Juste ma tëjee rek ci fi ñu doon waxee ni olof yi dañuy wax ni waxi jàmbur du wax. Waaw, Waxal sa wax.
Waxal sa wax. Waxu jàmbur du wax.
Waaw, ndax ki wax waxul, ki jotalee wax.
Mu di fàttali rek ne moom Khalifa Sall ni ki démb la ñàkk waajuram bu jigéen, tey jii la ñu koy denc. Waxtu bu muy génne àdduna moom ci boppam Khalifa Sall mi ngi woon sa réewum France. Teewlu ngeen kàddu yu seede yu nga xam ne moom mooy bawoo ci Malick Kébé, moom moomee nga xam ne dëkkandoo la ci ndem si yàlla si. Mu mel ni mu nga day seede ni kon àjjuma bu jot moom Khalifa Sall daan na ñëw nemmeeku ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen Malick Kébé. Ay kàddoom teewlu ngeen ko ci kàllaamay nasaraan. Ñu àddu jëmale ci M2D, ñoom nag démb lañ doon amal ak janox taskatu xibaar yi. Nee nañu manifestation yi nga xam ne moo fi amoon lépp lu sa ruusandee di ay njombe lu njiig njaak njiitu réew mi président Macky Sall moo di njaak, te ñoom la ñu bëgg wax nañu ko démb sa janoog taskatu xibaar yi, moo di procès Ousmane Sonko ñu daal di koy rek daal di amal, ñu daal di bàyyi waaye manifestation waaye manifester moom la ñu téye woon ba noppi it ña nga xam ne ñoom ñoo si faatu woon it yoon def ci ab liggéeyam. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde, Mamadou Ndoye.
Lu weesu deltu gannaaw suñu démocratie, M2D nag daal di yekk lu mel ni xamee nguuru président Macky Sall. Nguur boobee sax ñu jàpp ni rek dictature lay gën di niroo, jaare ko ci doxalinu yaama neex, lépp nag ñu lal ko ci complot bu dul jeex.
Pouvoiru Sénégal yëkkati doole joo xam ni jéggi na dayoo, kenn mësu ko gis, sës ko askan wi, ndax Sénégal kenn mënul woon xalaat ne lii fi am mënoon na fee am.
Cheikh Tidiane Dièye ak ay ñooñam xam leen ni nag daañu kalaame ca yoon nguuru Sénégal mi ñuy tuumal ni dafa faat lu toll ci 13 ci ay doomam.
Nañu ko enquête, nañu ko atte ba képp ku ci def ñaawteef yoon dal ci sa kaw.
Teggi loxo ndaw yi nga xamante ni jamono ji ñi nga ca prison yi ak ñu fexe rek ba amal procès Ousmane Sonko ci anam yu mu gën a gaawe, bokk ci càkkutéef yi nga xamante ni mouvement bi daan na koy xamle.
Ay lu mu ci mën a doon rek ñu ngi koy ñaan nañu gaawal instruction boobu, lépp lu ci war ak lu mu laaj nañu ko def tey, bañ koo yeexal benn yoon.
M2D dak ci porox ndollu ñaanal wayjur bu jigéen bu Khalifa Sall mi nga xamante ni dafa dëddu àdduna. Moom la nekkoon fi ancien maire nag, nekk acteur principal ci bi ñuy taxawal boobu le mouvement di M2D.
Ñu àddu jëmale ci wàllum grâce présidentielle ak nag coow la nga xam ne moo topp kañu wax ne moo faat étudiante congolaise bi di Lotali Molette. Ndax nag bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay xibaar, moo di doomu réewum Guinée Bissau boobee di Sewi Kabi Diatta, dañu ko dafa bokkoon si ñi nga xam ne dañu leen jéggal te ñu caabi féetewu leen ginnaaw ci wàccaayu feetu korite gi. Waaye nag bu ñu gëstoo ba dañu gis ne kon ab turam bokk ci Ña nga xam ne ñoom la ñu jégal, maanaam ñoom la ñu gracier. Kon nag nan la def ba génne ci kaso bi? Si fàttali, Amadou Wuri Diallo moomee nga xam ne moom lañ tegoon loxo ci mbirum faux médicament, moom it noonu la ñu def ba daal di koy bàyyi. Ñu ànd Cheikh Safietou Ba Ndiaye.
Grâce présidentielle nekk rek njiitu réew mi dakkal wala sax wàññi daan bi nga xamante ne rek tegoon nañ ko sa ndodd, même bu fekkee ni sax condamnation bi dañ koy bind ci sa casier judiciaire. Sénégal mu mel ni anam yi ñuy tànnee nit yi nga xamante ne rek ñoo war a am boobule grâce, coow li bëri na si lool. Kan moo war a am grâce présidentielle? Xanaa du Amadou Wuri Diallo mi nga xamante ne dañ ko condamné en première instance 5 atu kaso yu mu war a tëdd ci dossier wu faux médicament boo xamante ne koppar ki toll na ci 1,3 milliard ci suñuy koppar, ci jamono joo xamante ne dossier bi vidé guñ ko woon. Warul nekk itam kii di Siwi Kaba Diatta mi nga xamante ne rek moo agressé ba faat étudiante congolaise bi ca HLM Grand Yoff, ginnaaw biñ ko libéré ci anam yu leerul dara ci grâce, suñu sukkandikoo ci presse bi, alors que moom ci boppam turam mu nekkul woon ci listu nit ñi nga xamante ne rek ñoo waroon am grâce. Kon nag mën nañ wax ni anam yi ñuy joxee grâce présidentielle yi lëndëm na loolu. Grâce yi ay nit te waruñu ko yel lool mu ngi commencé bëri. Kaso yu fees yi mënut benn yoon expliquer anam ñuy joxee yi les grâce. Waaye nag lu mu ci mënti doon, war nañ xoolaat anam yi nga xamante ne rek moom la ñuy jébbalee nit ñi grâce présidentielle ngir rek kenn bañ cee loru.
Ñu àddu jëmale ba tey ci mbirum grâce boobee. Mu mel ni it buñ sukkandikoo ci maître Babou, nee na boo seetee ba ci biir am na nag ak les waxul, ndax bëri na ci grâce yu nga xam ne nii da ngay dugal loxo ci poos, ñu daal lay boole ci liste bi, donte moom mënu koo prouver. Ñu teew lay kàddoo moom avocat bi.
Nañ jàpp dara d'abord ni grâce njëggal la boo xam ni président de la République mooy signé décret nii baal naa diw. Wante li ñu gis tànneefee nañ koy tànnee. Dégg naa sax, j'ai 36 ans de bar, am na ñoo xam ni dañuy joxe xaalis. Soo joxee xaalis pour ñu boole li ci liste bi, xaw ma nag am na wala amul, dégg naa laay wax. Mais président de la République moom soo ko présenté këyit mu daal di signé. Dafa fekk ni service yi toppatoo affaire grâce war a def seen liggéey, mooy ñu jëlaat mbiru grâce, xoolaat ko kan moo ko yelloo, yan condition ko yelloo.
Loolu Siré du ko nettali ci kaw de, en off rek lay nekk. Aja El Hadj, le député du peuple, mbirum grâce yi moom faw ñu wax si. Maître Babou nee na mënu ko prouver, waaye nag am nay loxo ci poos.
Man duma duma aventurier wu ci côté boobu.
Kenn mënu ko
Li ma mën a jàpp mooy li ko xajamal tilimal ko. Du ñu ay sénégalais benn. Kenn ki Guinée bële la jógee, beneen keneen ki Guinée bii la jógee. Nan la def ba génn wuuruma, mais ku mujj kii nee nañu dafa def fausse identification. Ci la mu joxe ba ñu sukkandiku ba jàpp ni kooka la ñuy génne, du kooka la ñuy génne.
Kon keneen la ñuy.
Donc xëy na nax na administration pénitentiaire. Mais du ma condamné mukk ni grâce moom baaxul. Grâce lu am solo la, ndax li muy dimbali ci ay nit. Démb maa ngi ciy joxe exemple tey suñu nattangoo bii nekk ci kaso bi, bu fekkoon toon méngoo na ak jamonoy grâce, Papa Ndiaye mun na génn, te ñun ñëpp bëgg mu génn. Ñaata ci ay nit ñooy génn ci grâce? Grâce lu am solo la. Loolu dañuy encourager njiitu réew mu gën ko yokk. Parce que benn pomme de terre bu yàqu ci saaku du tax ñu jël saaku ba yëpp sànni, dañuy soppi, dañuy sippi pomme de terre ba sànni. Li ci des nag mu gën a yokkaat vigilance. Dafa am beneen leneen lu ci am loo xam ne dafa am ay prisonniers yoo xam ne dañu capable, dañu maîtriser kaso, dañu ñëw soppi seen identification, dañu ñëw nax administration. C'est vrai que nax bi war na mën a ñàkk parce que administration la tudd, mais nag booy contrôler ay junni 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 nit, benn boo ci lajji, parce que nit matul, alkamaalu lillahi waxda, yàlla donc moo mat. Donc benn échappe bu am du tax nag ñu duut baaraam ñi nga xam ni ñoom ñoo yor administration boobu. Wax dëgg yàlla, te du tax itam ñu xajamal. Kanta dañuy jaay grâce ak yooyu, man amu ci lu ma wóor de. Loolu moom du ma ko dëggal. En tout cas waaw, damay jàpp daal ni grâce moom lu war a di am la, te lu ñuy rafetlu la, te nañ ko bàyyi. Ñaar ñi nga xam ne échappé nañ ci ñëpp di ko dinga, duñu ay sénégalais. La tax nag ñoom secret d'état la, ñoom ñoo xam li tax ñu génne leen. En tout cas Amadou Wuri Diallo li mu defoon graaw na, booy bu mujj bii li mu defoon graaw na, defaat na lu graaw, te xam nañu itam système bi ko génne. Mais ñooñu nga xam dëkkuñu, bu ñu yàqal suñu sénégalais yi chance bi ñu am ci président de leen baal ci bu événement amee, ñu leen koy xañ ci naan dañuy jaay ak jaay ñu bëgg indexé ci façon boo xam ne leerul. Xam nga moo nekkee kilifa ni dañuy jaay ay grâce te awma firnde, man ma balaa caag ma tàyyi koo wax. C'est-à-dire que nañ daganal grâce bi, ñi ciy bénéficier wu ci, ñu gën a yokkaat vigilance bi ci des. Mooy am na ay boy yu truand yoo xam bu ñu duggee kaso dañuy masturber mayenu garde pénitentiaire yi. Ci ban façon? Dañuy ñëw wane benn yar.
Sawar.
Bonne conduite.
Honnête. Manipulateur lañu. Ba yegg ci dañuy am ci ñoom confiance ba nga xam ni dañ leen di yóbbu sax ñuy liggéey di fayee ko ay journée 2000, dem di bay ci ginnaaw stade yi, di bay ci ginnaaw marché yi, di bay ci ginnaaw garage yi, parce que dem nañ ba wóolu leen. Léegi nag kooku boo amee grâce mu lay wax tonton, da ngay am da nga ko ci dugalaale benn yoon. Fekk na tàmm na sàcc wala tàmm na njublan, bu génnee nekkaat ca ñu naan njuumte la, fekk na du njuumte parce que comportement bi ñuy wane pour nax garde pénitentiaire C'est ça.
comme borom. Wàllum grâce gi, ñan la ñu ko war a jagleel? Ñi am bonne conduite wala?
Waaw, d'abord ce qu'on appelle les délits mineurs. Ñi def li tuddee délit mineur, ñooñu la ñuy may grâce. Mooy en général ñi nga xam ne dañ leen tëj loo xam ne àggagul 3 weer kaso. En souvent ñooñu nañ koy may. Lii maître Babou wax, moom la ñuy wax ci olof ne des fois mbir di nga ko bëgg a leeral ba fa sax nga lëndëmal ko. Ci avocat buy wax li mu wax nii ba pare dellu ci ne amu ci benn firnde, loolu maanaam dafa gën a lëndëmal sax moom li muy ñëw di leeral. Te grâce aussi dafa am benn vertu pédagogique. Dafay mën a permettre ñu désengorger aussi sunu kaso yi ñëpp dem na. Deuxièmement aussi dafay am ñoo xam ni maanaam délit bi ñuy def, délit moom délit la rek, mais daf cee am délit yoo xam ne c'est des qu'on appelle des délits mineurs, comme par exemple ku toog ci boppu koñ tux fa ñaakoñam ñu jàpp ko.
Ñaakoñ faw mu ñëw.
Waaw, ñu jàpp ko tëj ko. Xam nga kooku il n'est pas trop nuisible à la santé, à la société de manière globale. Waaw, mais c'est-à-dire que du Waaw, benn degré, c'est-à-dire que reyul nit, tuurul bakkan, jëlalu alalu jàmbur.
benn degré bi.
Moom ci ay bagages boppam la nekk. Voilà, waaw, jàpp kuulam quoi. Xam nga gars yi kii ko. Donc ñooñu en général moom la ñuy may, ak ñi nga xam ni vraiment li ñu leen condamné, comme par exemple yow nga lebaloon ma xaalis, ma waroon la fay, dem ba ci digg ba am dog-dog, mu am ay retard, nga yóbbu ma kii, ñu dóor ma un mois, 2 mois. Maanaam bu ñu la condamné yoo xam ne àggul sax 3 mois. Genre yooyu, wala nga doon dawal chauffeur taxi, def benn infraction, ñu jàpp sa permis et cetera, dóor la 15 jours. Grâce en fait pour ñooñu la woon, ñi nga xam ni ñoom seen génn kaso du porter atteinte préjudice société. Waaw, du ñu éléments yoo xam ne bu ñu génnee mën nañ perturber équilibre kii bi. Mais ñi nga xam ne dañu rey nit, dañu faat nit, dañu def ay délits yu grave, ñooñu moom mënuñu bénéficier wu ci grâce. Mais li Mansour wax ne rek mooy des fois di nga liggéey def 100 yu baax, am benn bu bon bu ndaw boo def rek, sinon nit ñi dootuñu xoolati 100 yu baax yi nga def, mais benn bu bon bi nga def quoi. Donc beaucoup plus de vigilance rek quoi.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ayca, ñu jàll ci ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Ayca, borom jam siti ak Dugar, maa ngi laa nuyu Pape Naka yi tey?
Maa ngi laa fay bu baax a baax, Mame Alhamdulilah.
Ñu koy door quart de finale basketball Africa League, AS Douane mu mel ni kon moo défier US Monastir. Waaw, loolu tey ji la.
Waaw, tey ji ci ngoon lay doon nag bu 3 waxtu jotee ba tegal 30 simili foofu ca Kigali Arena ca Rwanda. Kii nag di AS Douane mi nga xam ne moo teewal Sénégal ci boobule compétition fas yéene ci laale ak équipe bi di US Monastir. Bi nag mooy quart de finale jëm nag ci basketball Africa League bi. Beneen jongante nag quart de finale bi dina la dox ci diggante Ferroviario bu Maputo ak Patriots BBC. Boobu nag bu 9 waxtu jotee ci ngoon lay doon. Di fàttali nag ni ki démb Zamalek ak ñi di waa Petro bu Luanda ñoom nag jot nañoo qualifié ci demi-finale ya. Waa Zamalek ñoom dañoo daan équipe bu Cameroun bi di FAP 82-53. Ñi nag di waa Petro bu Luanda daan équipe bu Maroc bi di Salé 79-72. Di fàttali nag ni demi-finale yi dañ ko amal ni ci samedi gi. Finale gi nag ci dimanche dañ koy amal foofu ca Kigali Arena. Bi nag mooy guléet ñu amal lu jëm ci wàllum basketball Africa League fii ci Afrique.
Football tefes gi di CAN beach soccer, mu mel ni kon Sénégal mu nga ca demi-finale yi, Maroc lay jàkkaarloo.
Maroc lay jàkkaarloo. Démb nag Sénégal moom moo daan équipe bu Tanzanie bi 3-1. Loolu nag moo nekkoon match gu mujj jëm nag ci phase de groupe yi. Sénégal nag fas yéene ci laale ak Maroc mi nga xam ne moom moo génne Égypte 4-3. Mu nekk nag ñaari équipe yoo xam ne jot nañoo xamante, ndaxte soo xoolee sax Sénégal lu jëm nag ci wàccaayu boobule Coupe d'Afrique sax jot na ci amal ak ñii di waa Maroc ñett ci daan ko ñett yoon ci match amical. Waaye nag bi le match ak waa Maroc dina wute bu ñu sukkandiku ci Ngalla Sylla muy tàggat gaynde ak Sénégal yi. Ñu teewlu ko ak kii di Soxna Fall.
Waaw, mu mel ni nii nag ngaa la.
Du ñàkk daan ci ñëwaat si sunu yeneen jotaay xibaar. Ñu àddu jëmale ci finale Ligue Europa. Villarreal moo jël, mu xool, moo remporté première Ligue Europa bi.
Waaw, démb de Villarreal moo mujjee daal Manchester United, waaw, ci teg dóor ya. Neexoon na loolu nag, El Hadj, parce que soo xoolee 5 bal 11 ak tiro bi la ñu mujj 11.
Ah, pour man sax lépp si jongante bi.
Daanaka joueur yëpp a dóor ba nag ci gardien yi la mujjee, ba gardien bu nag Manchester United di nag De Gea, moom moo mujjee nag raté.
Nu mu tudd?
De Gea.
De Gea.
Espagnol la. Moom nag moo mujjee raté gannaaw ba gardien bu Villarreal nag dugalee, moom nag mu teg raté, tax nag ba kii di entraîneur espagnol bi di Unai Emery jël nag ñeenteelu nag trophée ci boobule coupe di nag coupe bu Europa League bi nag mooy ñeenteelu trophée ci atum 2014, 2015 ak 2016, defoon triplé ak FC Séville. Kon mun nañ jàppee sax waxtu bi moom la ñuy woowee monsieur Ligue Europa, ndaxte moo nag détenir nag lu jëm ci wàllum boobule trophée record bi. Kon ñu jàpp ne nag Villarreal moom mi le nag day tax sax Monaco dem nag ci lu jëm ci wàllum phase de poule yi. Monaco nag du ci mujjee bokk, ndaxte foofu mu dem nag tour préliminaire mu xool ndax day mën a qualifié ci phase de poule ci Ligue européenne des champions. Waaye Villarreal ñu jàpp ne nag déwén kon dina ñëw nag ci Ligue des champions gannaaw ba mu daanee ñii di waa Manchester United.
Edouard Mendy bu Chelsea jëm, mu mel ni kon dafa tàggatu ngir waajal li nga xam ne moom mooy finale Ligue des champions.
Waaw, Edouard Mendy nag, bu ñu fàttalikoo seen jongante gu mujj doxoon seen diggante ak Aston Villa, ñu ñàkkoon ci 1 bal ci 2 bal ci dara. Moom nag da ci amoon ab gaañu gaañu ba ñu yaakaaroon sax lu jëm ci wàllum Ligue européenne des champions bi du ci bokk, waaye nag gannaaw 2 fan rek moo des nag.